Ñu ngi ak commando bu groupe Africanité. Commando, gis nañu yéen sax, gisoon nañ leen, ñu ràññee leen bu baax ci jokkoo ak Macky Sall bi amoon. Ñu gis ngeen ñaxtu woon, wax ni que ni waa Jaxaay dañ leen yóbbante woon, wax ni hôpital bi nga xamante ne nii mooy hôpital bi nekk Jaxaay, depuis ñu démarré ko ak léegi, ku fi ñëw ay pëfteen, ay mbante mbaar, comme niñ ko gisee nii si ginnaaw rek, loolu lañ fiy gis. Bi ngeen ko waxee njiitu réew mi, njiitu réew mi ni ñoom dinañ si taxaw. Tey ñu taxaw pour dëggal loolu. Abdoulaye Diouf Sarr sax war fi ñëw ngir ñu war a lancer liggéey bi. Naka nga gisee lu ni mel?
Waaw, salaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, Cheikh, man la commando bu Africanité, bokkoon si organisation Jokko ak Macky. Yàlla def projet bi mu ñëwee mu tegu suñuy loxo, ñun ñoo nekkoon ñi ko organisé. Waaw, sant Yàlla la ñuy wax rek, parce que li organisé si 48 heures, Yàlla def mu am ay résultats yoo xamante ne commencé na see feeñ. Loolu dañuy wax sant Yàlla la, parce que biñ koy def ñu bëri gëmuñu ko woon, bi ñuy organisé aussi itam ñu bëri gëmuñu ko woon. Wax ji aussi bëri woon na, parce que ñu bëri ñu ngi doon naan waa Jaxaay amuñu ku leen waxal, waa Malika amuñu ku leen waxal, mais firnde bi wane na ko tey, parce que tey jii suñu ndaw moo fi ñëwoon fii nii ci hôpital bi, jël fi ay photo, jël fi ay vidéo, dem plaider ko ba Yàlla def Diouf Sarr ak président de la République jël si yoon ay mesures ne ñoom dinañ si dox ay tànku jéego. Yàlla def na tey leen ñëw, Diouf Sarr mu ngi si yoon bi di waaj a yegg si, incha Allah, pour ñu ne dañuy war a yeggali hôpital bi nga xamante ne dañ ko tabaxoon depuis 2006 leen waxoon, ñu bàyyi woon ko fi ba gis ngeen ay ñax ak ay garab ñoo fi am. Yàlla def ne si suñu loxo wala si suñu kàddu bokk la Yàlla tuddee loolu ba tey ñu war ko yeggali. Kon dañuy wax ne sant Yàlla la. Yemul si loolu, parce que am na ambulance boo xamante ne tey war na ko andi Kër Massar, ambulance boo xamante ne ñun ñoo ko plaidé woon ba Yàlla def ne mu ngi si yoon bi war a ñëw, tey la war a yegg si, incha Allah. Beneen bi aussi tamit si côté santé ba léegi mu am si ay xale, benn xale boo xamante ne dafa feebaroon ba ñu ne 25 millions moo ko war a faj. 25 millions yooyu aussi tamit Yàlla def bi ñu ko plaidé, suba incha Allah, mardi incha Allah la war a dem Tunisie pour faju ji. Kon loolu yëpp sant Yàlla la. Leneen li nga xamante ne nag président wax na dina ko def, ñu ngi koy xaar ba léegi te ñu ngi ñaan Yàlla si mu def ko, ñu gis si ay résultats, parce que population bi rek lañ ko defal. Man dëkkuma Jaxaay, yeewoo mu Jaxaay, mais tey jii li ñu def, defal nañ ko waa Jaxaay, defal nañ ko environnement bi fii, comme ni ko suñu waa ji waxee sànq. Ñi feebar dañ daan dem ba Youssou Mbargane wala ñu dem Dakar. Tey bu fekkee am na hôpital boo xamante ne daf leen jege, loolu sant Yàlla lay doon. Yàlla na ko Yàlla mottali, ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulillahi rabbil alamin.